Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye nag surtout di nuyu ñi nga xamante ne ñooy sunu magu dëkk bi, di sunuy papa ak sunuy maam, ñu nekk sunuy yaay, tette ñu ci biir dëkk bi te nekk fii ci biir dëkk bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu monsieur le maire, di doomu Kër Issa, di doomu dëkk bi, nekk kilifa gu mat kilifa. Monsieur le maire Lamine Diallo, ñoo ngi lay nuyu. Ñoo ngi nuyu Cheikh Ndoye, di nuyu Sow ak Grand Gassama. Monsieur le maire Lamine Diallo, sa délégation bi nga àndal.
May leen ñu tuuti.
Ñun ay nitu presse lañu te dañuy dox, dañuy gis, waaye si staff bi nga àndal durant campagne bi, ñoo ngi gis ay jàmbaar lañu te ñii ñu la bëgg lañu. Te ñun population Kër Issa, ñun ki nga xamante ne yéenay ànd ak ku nga xamante ne ci dëkk bi la dëkk, muy doomu dëkk bi, di suñu frère, ngeen ànd ak moom ci campagne yi, encadré ko ba tey jii Sénégal wër kenn xam nañ ne len du zone nord te xam nañ ne ndam le am na ba pare. Kon yéen jërë ngeen jëf. Monsieur le maire, ñoo ngi lay sant ñun doomu Kër Issa ba nga jëlee école bii si wàllum administration nga tuddee ko sunu maam Issa Konaré. Jërëjëf monsieur le maire. Monsieur le maire, jërëjëf encore ba nga jëlee lii de poste de santé bi nga xamante ne doomu dëkk bi ñoo fiy faju, ñu nekk si boor bi ñoo fiy faju, ñu nekk ñu am Pastef, nga tuddee ko sunu maam Samba Diallo. Monsieur le maire.
Sama grand frère.
Jërëjëf si loolu, ndax loolu rek la ñuy soxlaa doomu dëkk bi ak ku nga xamante ne tey jii dañ kaa jox ay poste de responsabilité. Ñun duñu ay politiciens comme nuñ koy waxee, waaye dañaa xam kuy def lu baax ñu wax ko, kuy def lu rafet ñu wax ko. Man képp ku ma xam xam ne lépp lu may présenté wu dama naan Boubacar Diarra Kër Issa, ndax dëkk bi suñ ko su tàkkoon tey jii, Yàlla tere, doom laay doon, kenn du ma jaale. Fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yeewoo comme monsieur le maire. Kon monsieur le maire, jërëjëf. Dama fi ñëw nag taxaw ndax dañ ne mburoog soow. Ma nekk parti au pouvoir APR, muy Benno Bokk Yaakaar. Tey jii sunu président Idrissa Seck ñëw def lu am solo, ñëw ànd ak président de la République Macky Sall, ne ko naa ñëw accompagner la situation bi Sénégal nekk ñu génnee ko. Kon kuy gor war nga ànd ak tey jii lii nga xam mooy mburoog soow bi. Monsieur le maire, maa ngi lay yóbbante nuyoo si candidat yu nga xamante ne tey jii ñoom ñoo war a nekk maire. Waaye yow monsieur le maire, maa ngi koy wax fii si digg Kër Issa, ndax sama papa mag la, sama yaay mag la, man doomu mag laa, te doomu mag bu déggal say waajur saa su nekk dinañ la wax lu xew si dëkk bi ak dëkk bi nañ ko tëralee. Suma papa moo ngi tudd Mouride Diarra, sama yaay moo ngi tudd Fat Jaxate. Tey jii suñuy wër dëkk bi, sama papa su fi magul it gisuma ko ko mag. Waaye nag monsieur le maire, ndam bi am na ba pare, sa yaay la ko signal. Monsieur le maire, am nga ndam te loo dugg di nga si am ndam. Billahi wallahi, maa toog, sa yaay toog sama kanamu papa ne sama doom ji du mu ta des ginnaaw, mooy Lamine Diallo. Fekkee naa man Boubacar Diarra, Lamine Diallo fu mu demee jël yéeg si taatu guy, daggu laalo, yeew ko, dem ci biir dëkk ba jaay ko, andil ko taal ko ndeyam, moom Lamine Diallo. Mën na du yomb ndax doom ñu nekk affaire bi du su ay yuuxu de, du su ay tàccu de, du su ay wanawu de. Doom yaa ngi reyonte si waajur yi. Ku tarbu sa waajur am jàmm, ku ko tarbu doo am jàmm. Dangaa tarbu sa waajur moo tax tey jii ba Idrissa Seck ñu naan maire sortant, sortu leen, yéen a ngi si biir. Tey jii mu tànn la ne dama koy dellawaat ci mairie bi, nga ñëw dugg si askan bi, taataan ko si askan bi, ñu ne la yow la sa yaay ko liggéey. Kon tey damay ñaan, ndax bisum gàttal la, waaye maa ngi remercier monsieur le ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel, docteur Pape Amadou Ndiaye. Nee na ma: Boubacar Diarra, Lamine Diallo sa frère la, seen kër yi jàkkaarloo, yaayam bëgg sa papa, papam ba muy dund nekk.
Ak sa papa muy doomu Kër Issa, fu mu taxaw taxaw fa, lu muy wax wax ko, lu muy def def ko, maa la jox prix du dara.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu waa Kër Issa yëpp ci turu jigéen ñi, jigéen ñëpp. Ñu ngi sant Lamine Diallo, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu tàmbalee nii, Yàlla eggale ko ci kanam. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Ñu ngi nuyu délégation bi Lamine Diallo àndal, ñu ngi koy nuyu moom ci boppam. Man Yàlla loolu laa ko doon jégal, mais damaa afale mais maa ngi jégalu. Ñun kontaan nañ ci Lamine. Lamine mu ngi social bi. Armée yi boo fa demee guddi nii da ngay suul néew guddi, heure bu mu la neexee da ngay suul. Kër Issa bu timis xasee jot, lamp yi yëpp day tàkk. Këram amul gardien, amul xaj, amul dara. Te loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam. Ku nekk parti
Micro yi.
Li olof naan buy raam di la yóbbaale, bu duggee ci oto dina la mën a yóbbaale bu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal jour 23 février, incha Allah, ñu jël ndam au 100%.
Sama ginnaaw dégg nga kàddu yi Binta Jaxate wax, ngeen tàcc Binta Jaxate waaye waa Kër Issa.
Nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci accueil bi ngeen defal monsieur le maire tey, defal ñu ko ñun ñi aussi ñuy ndaw Kër Issa. Ci loolu dama ciy njëkk a sant suñu waajur yu nekk ci dëkk bi, ba nga xamante ne lépp lu ñu def ñoom ñoo tax ñu mën ko, ñooñu ñuy jiital ci sant bi. Suñ ci jugee, dañuy sant aussi di nuyu responsable politique yi fi toog yëpp, parce que Lamine Diallo moo leen jiite ñoom ñëpp, mais suñu limee ñoom ñëpp xam nañ leen, mais dañ dul matal, parce que wuyu si nañ ñu ak doole, kontaan nañ ci yéen, gis nañ teewaay bi, gis nañ engagement bi. Daa am benn message boo xamante ne dama ko bëggoon a jàllale tey fii ci mbooloo mi. Bi ci njëkk mooy li ñuy naan mburoog soow, parce que il faut ñu comprendre ko. Ñun suñu demee ba Yàlla may ñu ñu taxaw di yor micro di wax wala di bokk ci ay mbooloo, Yàlla ak président Idriss Seck moo tax. Su demee ba ne mburoog soow, am na loo xam ne ñun dañ koo fekkee, gis le président Macky Sall ci wàllum ñi naan xëyu ndaw ñi, lim ciy def ak lim ciy dox, ñu gis ko, fekkee ko, teewee ko, ñu ne dañuy ànd moog le président Idriss Seck liggéey. Ñun ndaw ñi dañ ciy engagé wu te am ci yaakaar bu baax a baax. Beneen bi mooy suñu frère, suñu maire Lamine Diallo bi nga xamante ne moo jiite commune bi. Gis nañ fii ci wàllu ndaw ñi lu ci def. Man de mën naa seede, ci zone laa bokk, ci ay ASC laa yëngatu, waaye suñu commune li ñuy defal ASC yi amul beneen commune ci Thiès bu koy def. Suñu jugee ci loolu, biir Kër Issa, ASC Kër Issa du football ba saison jeex te monsieur le maire Lamine Diallo yëkkatiwul 1 million wala 2 millions dugal ko ci biir ASC. Mën naa ko seede parce que def naa ci ASC bi 15 ans, engagement bi mu ci am, président ASC, président zone yëpp def na ko. Kooku dañ koy sant di ko gërëm. Suñu ñëwee nag ci wàllum réalisation, monsieur le maire, da ngay toog ñu naan le maire lan la fi def. Ñun Kër Issa, ñun ñoo ci gën a bénéficié wu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu jotaay bi tey, di beral nuyoo ki nga xam ne moom moo ñu fi fekk. Ñoom moo ñu ñoo ñi nga xam ne ñoo ñu fi fekk mooy les invités de monsieur le maire. Di nuyu aussi monsieur le maire mi nga xam ne tey ñu bëri bu ma demee ville dañ may jaawal naan ma doomu monsieur le maire. Juumuñu nag, parce que je suis sa fille. Donc ma leen di yëgal ni da ngeen a fekk si ku neex a fekk si, da ngeen a fekk si ku teral dëkkam, da ngeen a fekk si ku respecté ñi nga xam ne ñoom la dëkkal. Donc ñun Lamine amuñu fayam. Réalisation yi nga xam ne sama frère Bassirou Sow def na ko, su ma ci toppaatee répétition lay doon te mi ngi bëgg a guddi. Donc yaakaar naa ne li mu expliqué yépp nit ñi déglu nañ ko, mais lenn rek moo ma ci gën a marqué.
Siyaar waa Kër Issa, ñoo ngi lay bëgg. Mère Ñaaña Kan, ndeysaan, mère Ñaaña Kan moom tamit kuy jàppale Lamine Diallo la, ndeysaan. Yaay booy, siyaar nañ la, Ñaaña Kan. Kooku sama yaay Ñaaña Kan la.
Di nuyu aussi maman Ñaaña mi nga xam ne mi ngi doog a yegg si, muy jigéen bu mën góor bi nga xam ne moom aussi jàppale na monsieur le maire. Ñu ngi koy wax dalal ak jàmm. Dama leen di wax ni yéen waa Kër Issa, dafa am sens bu ñu Yàlla defal, mooy dañu nekk ak autorité boo xam ne daf ñu yëg, daf ñu fonk. Donc ñàkk ko wóorul. Am na yenn yoo xam ne kenn du ko fowe. Li may wax, xale du fo, mag du fo. Bu dëgg jotee, nañu xam ne dëgg, te dëgg gi mooy jàppale Lamine mu toogaat fi, Kër Issa gën a neex, gën a yokku. Tey da ngay dem ville di toog di tiitaru ne Kër Issa laa dëkk, ndax monsieur le maire moom moo ko waral. Donc loolu lu jaar bàyyi xel la. Beneen bi mooy du ma terminer sans nuyu ñi nga xam ne mooy les Amazones. Durant toutes ces semaines yi nga xam ne ñu ngi def caravane, ñu ngi topp sama ginnaaw, topp ci ginnaaw monsieur le maire pour mën a jàppale affaire yi, taaral ko, rafetal ko ba nga xam ne tey ñëpp a reconnaître seen njàmbaar, seen engagement ak seen fidélité. Donc aw ma seen fay, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, mais di leen lancer benn message boo xam ni ñun, li may wax chaque jour, dëgg la, ñun ñooy taaral jotaay yi, dëgg la, lu ñu bokkul neexul, mais nañu xam ni aussi que duñu ay meuble de décoration, comme j'ai l'habitude de le dire, mais nous sommes des filles yoo xam ne on a des engagements, on a des visions, on a des objectifs. Donc loolu nañ ci bàyyi xel jour vote bi, incha Allah. Li sama frère Cheikh Gueye waxoon këram, na ñëpp togg yaasa, ñëpp gaaw a pare, ndax yaasa yomb na. Midi ñu pare woon, gars yi nan la leen mënee xale bu fo. Merci beaucoup.
Chef de quartier Kër Issa, di nuyu magu dëkk bi yëpp, di nuyu aussi xalif généraux yi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk ci commune nord, di ci jiital nag Alaaji Muniru Njegéen, di sunu wasila, sunu cëslaay.
Est-ce que Jërëjëf waay.
Di ci teg nag son excellence monseigneur André Gueye, l'évêque de Thiès. Waa Kër Issa dañoo ñëwoon nag tey jii pour def ay témoignages ci seen doom, ci sunu xarit, ci sunu leader, ci sunu maire, ci ki nga xam ne nii au moins c'est le maire des maires, koo xam ne nii 7 ans dirigé na ko conseil municipal bi. Sur le plan régional, nous avons le meilleur maire dans toute la région de Thiès. Li tax ñu koy wax, xam ngeen ni commune nord, 122 000 habitants moo fi ne sur 3400 hectares. Ñu am 22 écoles élémentaires, am 10 postes de santé ak un centre de santé. Nous sommes la commune la plus religieuse avec 12 foyers religieux. Malgré tout ça, avec notre maigre budget de 400 millions, dont 200 millions day dem ci masse salariale te fonctionnement ñëwagul, maire bi fexe na ba 19 quartiers yi nekk Thiès yëpp, foo dem loxo monsieur le maire ma nga fa. Te loolu war nañ koo fësal. Waa Kër Issa, seen doom ku jub la, seen doom ku jara dénk la, seen doom koo xam ne nii ku jub la. Te danoo bëgg a fësal fii pour àdduna xam ko. Maire yi nekk fii yëpp Thiès, ñeenti maire lan woon, ñu dindi ñetti maire yi, bàyyi fi monsieur le maire Lamine Diallo. Am na lu tax, c'est parce que dafa am un bon bilan ci éclairage. Nous avons la commune la plus éclairée de la ville. Espace vert, il a fait 1 kilomètre Xavier Ndione d'espace vert, 2 kilomètres Jack Sarr d'espace vert stabilisé et bien éclairé. Loolu c'est monsieur le maire moom moo ko def. Monsieur le maire bàyyiwul social bi. Adja ñaaña kan duma bàyyi ma wax leneen, di sunu maire, di sunu xarit. Social bi dina jël 30 million di ko def pour mu dugg ci biir population bi. Kooku monsieur le maire moom moo koy def. Monsieur le maire, marché yi ngeen gis yëpp mu def ko pour àdduna bi xam ko. Sànq wax nañ ni waa këram, wax nañ ni Boubacar Diarra aussi wax na ni yaayam ñaanal na ko. Mais dañoo bëgg a firndeel waa Kër Issa
Ne leen mairie bi mu yoroon avant ñuy wax mburoog soow, Cour des comptes ñëw na ci biir mairie bi def fi 18 mois, wër nañ mairie bi, marché yi maire yëpp def, càmbar nañ ko ba ci ban yi nekk janvier njoon expert ba ñëwoon da ko doon compter. Ba nu paree danoo wax ni def na zéro faute de gestion, ba pare félicité ko. Loolu aussi waa Kër Issa war nañ ko xam, nit ñi war nañ ko xam, xam ne maire bu jub la, maire bu nu wóolu la, maire boo xam ne nii le président Idrissa Seck wóolu na ko, maire boo xam ne nii le président Macky Sall wóolu na ko, te koo xam ne nii au moins war nañ ko joxaat pour mu yokkalaat population bi loo xam ne nii ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Loolu la am solo. Maire bii ngeen di gis, dama bëgg ñu xam ne nii tey jii ñun li ñuy seet ci maire am na. Moo tax dañ ne monsieur Lamine Diallo, cin dañ koy sàppali.
Te da koy sàppali.
Cin dañ koy sàppali. Monsieur Lamine Diallo, taataawu ndox bu ñu fekkewul aussi duñ ca jiitu. Moo tax tey jii danoo bëgg a fësal dëkk bi ne tey jii ñun ñu ngi ci député yi. Monsieur le maire Lamine Diallo doon na maire te incha Allah dina ko doonaat. Su paree dafay doon député maire.
Est-ce que Tàcc leen Sega waay, tàcc leen Sega waay.
Loolu la war na
Ñu dem Tos Abdou Salam waxal.
Salaamaaleykum mbokki Kër Issa. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Lamine Diallo ak délégation bi mu àndal, di nuyu suñu frère Yankhoba Diattara, di nuyu aussi mbooleem ñi nga xam ne bi ñu ngi ànd ak monsieur le maire Lamine Diallo, particulièrement waa Kër Issa ñi nga xam ne bi ne tey ñoom ñoo xewle di tertu seen doom. Dama yaakaar ne fii tey ñuy tertu Lamine, gàcce ngalama. Lamine Diallo, ku ko xam xam ne doomu Kër Issa la, mais aussi liggéey na Kër Issa, taxawu na Kër Issa, bëgg na Kër Issa. Eh bien, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a gudd fan, Yàlla dëgëral taxawaayam ba li nga xam ne bi ne mu ngi koy yootu, Yàlla jox ko mu ëpp njortam. C'est un jeune qui a de l'avenir et aussi c'est un jeune travailleur, parce que ñun ñu ngi ak moom depuis bi ñuy nekk PDS, ànd ak moom. Foog naa kóllëre ginnaaw lay féetee. Monsieur le maire xam na li may wax. Ba Yàlla dogal mu ànd ak président Idrissa Seck ba nekk maire di liggéeyal commune de Thiès, particulièrement Kër Issa. Kon Lamine, Kër Issa ñu ngi lay delloo njukkal, Kër Issa ñu ngi lay gërëm, Kër Issa ñu ngi ànd ak yow. Te balaa nga ko xam, Yàlla may ñu ñu fekkee le soir du 23 janvier 2022, 90% xeeb nañ ko, on veut 100%.
100%, 100%, 100%, 100%, 100%. Aca, mu ngi noonu, ñu demaat aca.
Eh bien, comme dafa xaw a guddi, je crois bien que am na yeneen orateur ñu sóoraale leen ci, mais Lamine, ca kaw ca kanam. May laaj nag mbooloo mi, ku ngeen bëgg, ku ngeen àndal? Kon ñun ñëpp ñu ngi ci derrière Lamine Diallo et Yankhoba Diattara pour le 23 janvier, ñu ñëw ak ndam loo xam ne bi dafa seddu guy à 100% et je vous remercie.
Du leen indil nuyoowu borom réew mi, le président Macky Sall, mais également du leen indil nuyoowu borom Thiès, le président Idrissa Seck. Maa ngi nuyu bépp du ñëw au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku lim juum, Mais damay jël toute la délégation, ñu yaayal ko suñu maire, suñu yaayu bopp, maire Ñaaña Kan. Ñu jël nuyoo yi def ko ci loxoom pour mu nuyool ñu toute la délégation bi nga xam ne ñoo ma fekk ci. Mais du nuyu toute la population de Kër Issa, les notables, les imams, ñëpp, les jeunes, les femmes, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, du leen sant ci seen mobilisation. Mais du beral nuyoo sama frère, sama rak Bouba Diarra, ndax dafa ñàkk iñaan te témoignage yi mu def, ku soxorul rek moo ko man. Kon Bouba Diarra, ñu ngi lay sant, du la gërëm.
Jaajëf grand frère, ndeysaan.
Mais également du sant bu baax sama mag, sama magu bopp Amadou Dramé. Mais également du nuyu bu baax sama xaritu bopp Jaraaf. Mais du nuyu bu baax ak sant Abdou Salam, nga xam ni sama mag la. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yépp, bàyyiwuma kenn. Du nuyu aussi, du féliciter les investis de Kër Issa, muy Bassirou Sow, maa ngi koy nuyu, du ko féliciter. Mais également ma fille, la gazelle de Thiès Nord, Adi Diallo, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax campagne bi ba mu démarré ba léegi, moom moo yore pratiquement les amazones de la coalition, mu def ci liggéey bu rafet. Kon toutes nos félicitations. Kër Issa tey boo gisee sax ñu xaw ko mujjee, ndax dañuy wax ni nit yi luñ la bëgg-bëgg, dañu war a laaj sa waa mbokk luñ ndax bëgg nañ la, sa dëkkandoo ndax bëgg nañ la. Loolu rek moo waral suñu teewaay pour que ñu génnee waa Kër Issa, woon la coalition Benno Bokk Yaakaar, xamal leen ni Kër Issa moom tànn na ba pare. Et Kër Issa, dama leen di defal mention spéciale, ndax ba ñu jàppee bés yi ba léegi, jigéen ñi, ndaw ñi, ñëpp dañ ko def seen biir bopp. Maa ngi remercier aussi les équipes yi nga xam ne ñu ngi doon dugg ci kër yi du leen sensibiliser, muy Kumba Fall, ñoom Binta Jaraaf ak ñoom Jibi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ak ñoom Kuréje, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Élection yi ñu jëm, 10 candidat la ak ñeent, maanaam am na 10 candidat ak ñett yu ni dañoo bëgg jël Thiès Nord. Damay laaj waa Kër Issa, 10 candidat yi ak ñett, est-ce que xam ngeen nan la ñu tudd? Est-ce que xam ngeen nan la ñu tudd? Lan la ñu, maanaam tey 10 candidat yi ak ñett, lan la ñu defal waa Kër Issa? Lan la ñu defal waa Kër Issa? Donc kon moo tax ma ni ci le 23 janvier, vote bi, dama bëgg Kër Issa mu nekk un vote massif, bu benn jeune ne dama tardé pour voter, bu benn mag ne dama tardé pour voter. Nañu def une mobilisation exceptionnelle. Kër bu nekk, nombre d'électeurs bu fa nekk, nañu mobiliser wu dem sànni vote. Je crois que loolu moom mooy firndeel tey mobilisation bi am. Nañ ko sotti le 23 janvier, bu kenn tardé, parce que Kër Issa, c'est symbolique, parce que maire bi fii lay wote, candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar fii lay wote. Bëgguma 60 %, bëgguma 80 %, 100 %, 100 %. Bu fekkee am na.
Bés bi bëgguma benn carte ñu ni sànnil nañ ko opposition. Képp ki nga xam ni fas yéene na wala am na yëg-yëg ne day sànni beneen carte bu bokkul ak Benno Bokk Yaakaar, naa ko xam, dem si moom, waxtaan ak moom pour que benn carte ban ñoo rëcc. Parce que dama ni tey tous les quartiers de la commune Thiès Nord mobilisé nañu. Dem nañu Jaxaaw Caali, waa Jaxaaw Caali mobilisé wu ne danañu voter massivement la liste Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem Ngent, waa Ngent mobilisé wu ne dañuy voter coalition Benno Bokk Yaakaar. Waa Petit Thialy mobilisé wu ne dañuy voter Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem Kër Maam El Hadj, ñoom ñu jóg ne dañuy voter coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem Taaxi Kaw, Kawsara, Peñeen, Kër Modou Ndiaye, Jasab, Kër Sayib, ñu ne dañuy voter coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu dem Madina Fall, ñëpp jóg mobilisé wu ne ñun moom coalition Benno Bokk Yaakaar, liste bi nga xam ni président Idrissa Seck moo ko joxoñ, liste bi nga xam ni président Macky Sall moo ko joxoñ, moom la ñuy wootee. Mais waa Kër Issa nag war ñoo des ginnaaw si mobilisation boobu quartier yooyu wane ne dañuy wote. Moo tax ici à Kër Issa, je vous dis, man lu ma bëgg, li nga xam ni mooy moo may neex, mooy Kër Issa def les meilleurs résultats dans les trois bureaux de vote. Dama bëgg écart bi nga xam ni moom la ñuy mooy caw sa xiir, mooy caw les 13 candidats, Kër Issa lañ koy defee. Maanaam waruñu sax dem Madina Fall di fa buuxante. Kër Issa bu leen rawee lu mot 1000 fois d'écart, dama ne fekk ne wax bi jeex na. Du ma dem sax si à centre Cheikh Ibra Fall du fa fekk maire ñaaña nu muy nootee gune yi, nu muy cawee gune yi. Dama bëgg résultat Kër Issa régler ce problème. Donc maa ngi félicité ñëpp. Gis naa cette belle mobilisation. Na ngeen xam ni Kër Issa mënuñu ko fàtte, Kër Issa mënuñu ko fàtte, ndax avant may nekk maire, xam ngeen Kër Issa fu mu nekkoon ak tey Kër Issa fu mu nekk. Man gëm naa ni Kër Issa amul kenn, kenn laa wax, ki nga xam ni peut-être mën na ni yéenewu ma pour ma delluwaat mairie. Amul. Kër Issa ñëpp laa wax. Xëy na rek parfois ñu am incompréhension. Moo tax ma bëgg une mobilisation totale dans toutes les maisons le jour du vote. Maa ngi sant ñëpp parce que tey dama nekkoon 2014 le candidat du président Idrissa Seck, 2022 ma nekk le candidat du président Idrissa Seck et du candidat président Macky Sall. Xam nga ni kooku doonul foo, loolu du mbirum caaxaan. Kon nag bu fekkee ni man dëkk bi rek laa am, te dëkk bi defe naa ni ñun la ñu war a mën a namoo. Moo tax ma bëgg du lancer appel à toutes les femmes, à tous les jeunes, à tous les anciens, à tous les notables. Nañu xam ne élection bi seen élection la. Kër Issa ne nu Tanor Dieng doon def ngeen di gagné 99%. Dama bëgg Kër Issa ñu gagné fi. Bëgguma gis bu ngeen di dugg ci urne bi, bu ngeen tànnee, bu ngeen di xool poubelle bi, benn bopp fas du fa nekk. À chaque fois rek jël leen yeneen 13 bulletins yi ñaf ci poubelle bi, jël bopp fas bi dugal ci enveloppe bi. Sant ñëpp, du gërëm ñëpp. Suba dama naa ni capong ak coonax moo ñuy dese. Le vendredi ñu def meeting de clôture, woon ni Thiès restera avec le président Idrissa Seck, Thiès restera avec le président.